Bi ñu génnee ci élection bi, ñeenti candidat opposition la ñu woon. Bi ñu génnee ci élection, am na tey ku dem ànd ak moom, su génnee naan daf ñuy attaqué. Te bi ñu defee élection bi, ci gannaaw ëllëg sa la ne daf la sàkku, daf maa bëgg a gis. Ñu daje fii kër benn ci sama soutien yi, muy kër Atepa, man, moom, Boubacar Camara, Atepa. Dama am ay seede. Mu ne il faut ñu yëngal réew mi, il faut ñu génn manifester parce que waa ji dafa foqati.
Comme que da ngaa mën a fen, lu nu wax nga ni yaa ko xam tax xamoo.
Keroog élection présidentielle bi, dimanche bi mu am, ma jógee Ziguinchor, wàcc aéroport, egsi fii 19h, dégg coow li. Maa yëkkati sama téléphone, woo Déthié Fall, ma ne ko: "Ana grand bi?" Mu ne ma: "Mi ngi nii." "Fu ngeen nekk?" Mu ne ma: "Thiès." Ma ne ko: "Passe ma ko." Mu passe ma ko. Ma ne ko: "Monsieur le président, rappliquer sur Dakar, ñu def une conférence de presse tout de suite, parce que lii raam nii, balaa ñu naan minuit, gars yi nañu déclarer qu'ils sont vainqueurs." Il est revenu, ñu def conférence de presse conjointe bi. Da ñu dajewaat waxtaan ci yeneen.
Gis nga lañ may gis nii nag, ay duul rekk laa mën.